Laaj ndaxte ci laa war a jënd nag bu ñuul fa ma jëm ak moom nag. Ah, ndax loolu fa am, ndaxte li ma diggante nag moom lépp defu ko. Waaye ku war ren ba déwén nag mu jig la. Ah, li ma bëgg nag moom, su ma jógee ci moom dina fay xaalis bi mbaa ñu ray ko. Waaye sax buñ ko reyee kenn du ci am bakkaar, ndax man lu ma mas a wax rek def naa ko. Waaye ku ñëw fii boo waxee li ngay wax defoo ko, ah, di nga gis loo foogul woon, di nga gis loo foogul woon de. Waaw, ndaxte dañoo def na man damay caaxaan te caaxaanu ma. Li may def dama ko xam. Ah, su may suur musiba dina dal ci kawam, ndaxte ñi ma yor nii, ah, ñu ngi ci ay tàngam de.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ bi, maa ngi lay ziar de.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Ah, yemal foofu nga wax sa soxla.
Ah, baal ma egg suuf rek, dama laa soxla woon de, wax dëgg Yàlla.
Ah, tey moom bëgguma recevoir kenn.
Ah, dimbali ma rek, maa ngi yow yàgg nañ lool, dimbali ma rek.
Ah, sama waay nga de, du ma la ko bañal, waaye nag def naa ne bu mu yàgg. Bisimilah. Bisimilah, lu nekkoon say tànk?
Ah, wax dëgg Yàlla sëñ bi, bu mu woon maa yow yàgg nañ lool. Gëjoon naa fi trop nag, maa ngi koy jégalu bu baax, wax dëgg Yàlla. Biñ umee koor ba léegi bëggoon naa fee ñëw.
Ah, yow de da ngaa fàtte la la fal.
Sëñ bi, déedéet, mosuma koo fàtte.
Ah, sa kër gi fa nga koy xëccoo fii nga ñëw. Da nga di sama wërale lu yàgg.
Lu leer.
Ba nga ko amee laa la gëj a gis fii.
Ah, maa ngi koy jégalu de, du yoon wax dëgg Yàlla. Waaye nag sama tànk yi de, li ko waraloon de mooy dafa am sama xarit boo xam ne moom dañoo yàgg lool, wax dëgg Yàlla. Ma waxante woon ak moom nag ci ay kàddu, bëgguma koo war, kilifa la, bu dul dara tamit kilifa la, sàmm samay wax. Ma amoon sëriñ bu ma boo xam ne ñoo bokkoon ba ñuy nekk tout tànk ca daara ja, mu seet si woon ma nag, gane si woon ma, par Yàlla ndog ndog xewaat ca dëkk bu mu tourné waat, te dama ne woon suñu Aatu dinaa ko indi ca moom. Waaw, comme que nag sëñ bi daa delloo, wax dëgg Yàlla bëggoon koo indi fii, te waxante woon naa ko moom ba pare, te wax dëgg Yàlla il faut nga jàpp ci daal.
Ah, li ngay wax di gis naa ko bu yàgg. Lépp lu xew sa kër ma ngay toog fii di ko gis ci sama gisaane gi. Sa sëñ bi ma ngi koy gis. Ah, waaye ki fi nar a andi di doy na waar lool.
Yéeme na lool kay, yéeme na lool, waaye nag jàpp ci rek, ndax bu dul dara nga xool ma ci rek, wala lu yàgg laa, waaw, xool ma ci rek.
Ah, da ngay bay ma xool ko, da ngay bay ma xool ko.
Daal su ma sañoon moom, wax dëgg Yàlla, nga jàppal ñu bis ñu ñëw fi, ndax xam nga da ngay kilifa gu mag, wax dëgg Yàlla bëgguma xëy xëy rek indi ko ci yow, moo tax ma ne woon naa ñëw waxtaan ceeg yow daal ba nga jàppal ma jour bu baax rek pour ñu mën fee ñëw bañ laa fee daal.
Xaaral ma xool ko ba xam dinaa ko mën a recevoir am déet. Atuman.
Mooma de, mooma de, sëñ Aatu.
Mu ngi, mu ngi, mu ngi, mu ngi de. Gis naa ko. Doy na waar ci yow de.
Ah, sama waay la loolu, wax dëgg Yàlla.
Ah, nga ne salal la.
Sama waay la de, yàgg nañ trop ba ñuy tuut tànk ba léegi de.
Bismillah. Yeweekul, yeweekul, jugul, jugul, yeweekul, yeweekul, yeweekul. Sukki bi ne a sukki jëloni.
Ah, sama wóolari bi kii mu nar a andi fii, su ko gisee woon ni ma ko gisee, ah, mu ngi di, mu ngi di, dina xam ne moomu waaye fii la may fekk.
Kenn xamul lan la. Da ngay bàyyi sa kër génn ba ci buntu kër gi yaakaar ne moo gën a calmé, waaye dara. Mbedd mi gone yi lido fii, man daal naan ki defar lido xam nga tubaab la, xam nga séeréer, xam nga indo, waaye tooñ nañu. Kocc kocc kocc, ah bala maa dee ñu naan six sec one, xamul lii lan la rek. Ah waaye ngelaw li bàyyi ko fii neex na di. Ilaaha illallah, kooru Ndakaaru. Man na ko kooru Ndakaaru am na côté bu mu tane koor àll ba. Ah waaye soxna Ayda, ah waaye yow soxna Ayda, yow wate bi Yàlla gën bu nit kat fi mu nekk nii moom. Waaye pardon, ma gis la waaye ndax bëgg lu baax de. Sama waa ji de li mu yor nii xamu ko sax. Ah waaye maa ngi jégalu de, baa yaa ngi si jàmm?
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, baa yaa ngi si jàmm bu baax.
Nijaay Mbay, noo def? Yaa ngi si jàmm? Sant Yàlla bu baax.
Ana sëñ Atou? Ah yow de Yàlla la indi, baal ma toog nii rek, baal ma toog nii rek, ma waxtaan ak yow.
Naka koor?
Maa ngi jégalu bu baax, ba yàqalu ma la sama yoon rek.
Naka waa kër gi? Déedéet déedéet, marché laa doon dem rek.
Ah ni nga def ci koor gi baax na de.
Gis nga, sellal ko rek.
Ah nii la de, ma ne ko sa bula big baax na.
Waa gis nga, dañ koy oyofal rek ak weeru koor bi nii.
Ah nii la waay. Ah weeru koor moom boo ci nekkee moom da ngay xool nu mu gën a oyofee rek, surtout kooru Ndakaaru, jéego Ndakaaru moom yaa ma ko gën a xam seen mbir.
Waaw. Ah wallaay.
Waaye nag bu loolu weesoo soxla woon naa la trop, wax dëgg Yàlla bëggoon naa faa ñëw, waaye fi mu nekk nii sa kër moom wax dëgg fa Yàlla ñemewu mu faa ñëw.
Ah, lu waral lool?
Ci weeru koor wi laa ko waat.
Lu waral lool?
Ndax umpale woon sa borom kër fi mu nekk nii maa ngi moom ñoo raw xaj ak muus.
Ah, mu ay doomu nday ngeen woon de.
Wallaahi ñoo raw xaj ak muus nag fi mu nekk nii de.
Ah, loolu na warul am nag.
Xaj ak muus, waaye déggal ñooñu di tëgg rek, man daal lii kenn xamul lan la. Kenn xanaa bu nit di sabar ba weeru koor nga war a mën a arrêté tëgg mi. Ah waaye kii kenn xamul lan la rek. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Maa ngi jéggalu waat nag bu baax a baax a baax.
Amul solo.
Waaw maa ngi jéggalu waat bu baax ci li ma la woo nii nga ñëw.
Amul solo.
Dëgg Yàlla su la neexoon su ma la wooyee nga bañ a ñëw. Waaw waaye nag li ma la doyee mooy umpale woon sa waa ji sëñ Aatu mu nekk ni ay mbiram a ngi bëgg a ëpp de.
Sama Aatu meen.
Ah waaw, maa ngi dégg ci moom loo xam ne de bu dakkul du baax.
Ba jàmm. Sama Aatu.
Ah waaw, déet déet bul kiris nag.
Jaay gaawee ma, xam nga man moom crise damaa yomb.
Olof Njaay nee na lay raam ca ñag ba la jëm, luy raam lu ne ca ñag ba la jëm.
Ah, bismillah.
Te lii may gis nii li muy xeeñ neexul de. Ndax maanaam gis nga góor guy wër di wax, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Dangaa jum wala?
Góor guy wër di wax,
Sama Aatu.
ah maanaam ci gàttal daal weeru koor yu nekk tax may bëgg di sellal yenn yi doo ko mën a wax, ndax xam nga mag laa nekk ni sama buntu kër laa toog, maa ngi umpale woo dara, umpale woo sa samay mbir. Waaye daal suñu aat li muy wër di wax, li muy wër di wax, ah day sa borom kër rek, waaye kono man la fen rek lay def de.
Waaw.
Maa ngi jéggalu bu baax nag.
Nijaay Mbay, xoolal danga ma gis may dem sama yoon. Xamoo lu ma yitteeloo nag, bul perte sama temps. Bu fekkee nag daa am nag loo may wax nga wax ma ko, parce que yi ñaar ay doomu ndey ngeen. Bu fekkee nag daa am nag loo may nëbb, man na leer samay nopp. Na man aw ma benn temps man bu may perte.
Sa waa ji daal mi ngi wër di wax fi mu nekk nii, mi ngi naan kayitu kër gi, ah sa kayitu kër yow turam nga ci def ak am nga kër, am naa kër ak ah mu nekkoon lu ma jaaxal lool.
Lu muy wax?
Te xam nga góor léegi yaa ma gën a xam bëgg fi nit nag wax dëgg Yàlla ba mu tax ngay def sa yenn yi. Ah man sama xel dalu ci de. Ba muy sëy si de ak mbuus la bokkoon, bu demee ba am kër dina ma jaaxal lool. Loolu de la wax.
Nijaay Mbay, man ne damaa bëgg nga ne jàq xool ma ndax sa bakkan bi di mel ni terrain.
Maa ngi lay dégg, wallaay maa ngi lay gis, loolu problème nii la ma Yàlla bindee.
Yaa ngi may dégg? Xool ma kaw ba si suuf.
Maa ngi lay gis bu baax.
Dangaa gis sama kanam yi fi ñàkk fay.
Déedéet déedéet
Gis nga magam jëmb na buy fen na ba weeru koor mu mun koo tënk.
soxna Ayda, déet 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 déet, gis nga soxna Ayda, jigéen nga, bëgguma egg ak yow fenn fi.
Li may dégg kon si mbedd bi kon xaji kon di ko mbaw kon dëgg la. Damaa bëgg mu neex.
Jigéen nga te sama nawle nga, boo saaga waatee du baax ci yow de.
Damaa bëgg mu neex. Ah, làmb nga côté bépp munoo daj. Léegi sama diggante ma ak sama jëkkër moo la dese. Damaa bëgg nga siggi xool ma. Damaa xamul yow say soxna lan la ñu gis si yow.
Boo ma laalaatee sa loxo bi du baax ci yow de.
Sa bakkan bi di mel ni terrain, damaa bëgg nga déglu ma. Xoolal, man nduroon naa la man ki nga xam ne man jëkkëram da koy fenal.
Bu dul woon ci sa Ramadan ji ne ba léegi ñuus naa la kurus gi bu yàgg.
Waaye la moo tax léegi xarit amatul?
La ilaaha illallah.
Yow man de maa la bax. Xam la laa lay bëgg a xamal. Na njëkk tey na mujj tey magam jëmm di doxi soxlaam ngay toog di ko rus naa la nag. Soo gisee na ma rusoo sama jëmm ndijaay ji yoo tax.
Yow lii war nga koo rus si weeru koor gi, toogoo di jaamu Yàlla, tàll say beeke fii ni toog di ratatati, war nga koo jomm. Rus naa la nag.
Laay ñàkk a xam, ma ne ko ñàkk a xam lam waral bari na.
Te ni na bu la rusee na danga koy xam. Damaa toogul fii laal di waddal, yow ngay for, xanaa déggoo ma.
Yéexee, dama ne la ñàkk a xam lam waral bari na.
Mag nag bu amee sutura moo ko may boppam.
Eh, addunaa ngi sa kanam.
Sama kayitu kër ngeen di laam-laame.
Demal.
Yow sax du ma la wax dara, sama nijaay dina ma ko fekk.
Sa jàmm, dama ne sa jàmm laa la bëggal.
Ma ne la man yéen ñëpp a yem laa la wax.
Léegi boo xamal li la sëñ Aatu di kàmbal, boo xamal la sëñ Aatu di kàmbal dootoo ko defati de.
Yéen a xam de.
Ngay daago noonu riijal ndànk ci koor lañ ne.
Damay jubal sax dem sama kër bu mu fekk ma.
Eh, muy riij ak xottam yu ndaw. Man li ma yor dama waay yow maa ngi bu diis, maa ngi bu oyof. Mën nañ ci boor bu ne. Ma lay arrangé rek.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Te boo fi génnee da ngay mën a woyof tool tool tool. Alhamdulilah. Ah, mu kër gi moom takk na di. Ah, buur këram moom day dox rek. Xaaral ma baleel ko. Comme que maag moom fan yii xaw na noo neexoo. Man moom bu ñëwee dana kontaan ci man bu soobee Yàlla.
Bisimilah, maa ngi nii.
Waaye lii moom attentat lam lu mu doon.
Da ngay bale. Yow balee boo sax. Maa ngi nii.
Waaye yow ma lay baleel fii pour kër gi rafet nga ñëw buux ma ba ma dal ci miir bi nii, man bu ma deewee lay wax. Ah. Bismillah jàmm.
Yow nijaay. Nijaay. Ñor naag ñoru na tey laa koy xam.
Waaye lii moom ba jàmm la.
Xam nga bële paas dama ne la da ngay jël sa mbuus génn. Yàlla ngay faat waaye na tey kenn tey du si jàpp. Eh.
Waaye yéen man.
Si nijaay Sëriñ Mbay laa jóge. Li nga wax si réew mi yegg si na.
Ah ah.
Bisimilah.
La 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 waxati.
Yow loo waxati?
Moom la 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 waxati yow.
Yow loo waxati?
Moom la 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 waxati.
Nijaay, yow kër gi fii loo fi def?
Wax man.
Ah, sama kayitu kër léegi moo la dese.
Ah ndeysaan sama xalaat. Billaay sama xalaat naxuma. Naka jekk ma ni sëñ Mbaye fi jaar. Waat naa ko ci li muy bëgg a waat moo fi jaar.
Nijaay, sama kayitu kër moo la dese, waaw wala déet?
Léegi waaw. Moom lan la la wax ci affaire kayitu kër yi, lan la la wax?
Yow da ngaa soxla ainsi sama kayitu kër pour sàqal ma pexe man mii. Man mii.
Yow àdduna yëpp xam nañ ne man yow laa bëgg. Man war naa jël sa kayitu kër yow ci loo xam ne yëgoo ko.
Ah, kon yow ay mbëggeel kon ngay wax. Dama lay taxaw bu may wax ak yow damaa bëgg ngay sëgg di ma xool. Xool ma. Jigéen ju mot góor laa nag. Mot naa góor, mot naa jigéen. Mënuma laa dund ba nga toy nii sol si diwlin bi ba nga niin.
Léegi mën nga maa may dara yow. Mën nga maa may dara.
Bàyyi may wax ak yow nga may dagg ndax nekkoo sama kilifa jamono ji, man maay sa kilifa ndax man maa la takk dugal la fii si biir kër gi.
Ah.
Du loolu ngay bañ a dégg, dinaa la ko fàttali ndax baa doole nga.
May ma tuuti, may ma tuuti rek.
Nijaay taxawal fii laa la wax ñu wax.
May ma.
Yow kii du ma ko wax dara sax. Day bale wala kat du bale, si biir laay toog xaar nag ndey faatu na du ñëw, du ma moo lay conseil. Tey fii ngeen may fekk, tey moo kër gi fii tey duñ fi bokk.
Dama koy arrangé muy déranger. Soxna Adama damaa yaakaar ne man bu ko sëñ Aatu dugalul ci maa mani dina ma jaaxal. Man ne fi mu nekk nii moom wax dëgg Yàlla maa ngi ci koor gi di sant Yàlla bu wér.
Ah yaa di nga sant Yàlla kay. Eh yow sëñ Mbaye, yow sa fen yi ngay fen kër ga, yow nag nga ko mëne? Yow li ngay duul lan la?
Man daal sëñ Aatu jaaxal nga ma.
Ah yow li ma la won fii keroog daa doyul. Loo ci yokkaat, li nga ci yokkaat mooy lan? Ah sëñ Mbaye, sëñ Mbaye xoolal, bu ma dee wax ak yow bëgg naa ngay wax ak man. Ah dégg nga li ma la wax?
Sëñ Aatu dafa ndànk ngay fërëri nii di man ni ku bàyyeekoo yow mal xiyam ni lii ba jàmm la.
Waaye dimbali ma waay nga naan ay.
Ah mooy wax tey nga da ngaa fël ci plastique. Ah léegi da ngay lang fan kastoor war a meeri kolobaan te yëguma ko.
Dama ni samay plastique sa yoon nekku ci lii Air Max jàmm gën la, dof nga rek.
Ah déet sëñ Aatu yow kilifa nga nag er ma sa jàmm gën bu la waa jàmm gën déggee nga dee jàmm gën ay nantee fa dëkk ay cool boy. Jëlal sees bi toog ñu waxtaan.
Yow sëñ Mbaye, sëñ Mbaye man damaa toogul laa la wax.
Eh
Sëñ Mbaye, sëñ Mbaye waat naa ko ci li may bëgg a waat fii yaa siis bi laay boole jaxase leen.
toogal nii.
Yaa ngi dégg li ma la wax?
Yéé maa ngi bu ñu waxtaanee rek déggoo toogal nii xam naa la ngay xët-xëti nii. Eh wuu sa waa ji nag tey moom neexoo deret moom tey daal lii nga def ci bëccëgu koor gi.
Sëñ Mbaye bàyyil di ñëw sama kër di nettali. Dégg nga li ma la wax?
Moo kañ laa gëj sa kër?
Magum jëmmu toll na yow. Bàyyil di ñëw sama kër wala foo romb sama jabar di ko nettali.
Kañ laa gëj sa kër?
Bàyyil ay nettali sëñ Mbaye. Sëñ Mbaye bàyyil ay nettali. Dégg nga li ma la wax?
Gis nga maanaam si yaat may ma may ma may ma rek may ma rek
Di nga sone kay. Yow kay moom di nga sone.
may ma rek mënaguma koo jël fi mu nekk nii.
Xam nga la la sax wax ji sax dootul loolu. Yow kii da nga ko dul jël.
Xam nga lan la wuyu ma suñu aatu sa soxna moo réere mbir sa soxna may wax ak moom guy ga mu may déggee Dakar ga.
Waaw waaw. Yow yaa koy kar ci mbedd mi di duul.
Dee déglu ma rek déglu ma rek déglu ma rek man am ma envie sa kër di tàkk.
Bàyyil duul yi.
Maag yow ñaari kër yi umpaloon génn kër la.
Bu sa kër tàkkee déglu sëñ Aatu, ci koor lañ ne, déglu ma, ci koor lañ ne, bal koor gi ngay yees fitna ji.
Ba nga ko xamee nga war a bàyyi li ngay def.
Sa kër bu tàkkee sama kër tàkk, maag yow benn nañ, ah maag yow benn nañ ba ñuy gone ba léegi. Eh wuy ma, soxla woon naa la trop nag. Yaa ngi may dégg, da nga may wuyu nag sa waa ji, bal si yi ngay def.
Maag yow ay waxante sutura moo jeex.
Boo ñàngalee rek sa kanam gi day mën ni njiit lu kaay lu accident.
Waaw, voilà, baax na, bàyyi boobu.
Xamul li lan la rek. Yaa ngi may dégg, sëriñ bi ma loon wax te gane si woon ma fi, daa amoon ngànt, daa am taalibe mu wàññeeku ci dëkk ba mu tourné waat fa. Te ëmp la woon am na lu ma la waxoon ne dinaa la si jàppale bu baax. Am na sama kilifa gu yàgg nag boo xam ne sëriñu kooku moom ponkal la. Dem naa ci moom ba waxtaan ak moom. Man sa jàmm lay dox, man ci lu la neex rek lay dox. Yaa ngi may dégg, nee na ma saa buñ paree ñu ñëw mu jàppale say biir ak soxna ay da gën a kii.
Xam nga yow baax nga loolu, waaye da ngaa mën a nettali nettali rek sa problème. Di tëj sa làmmiñ bi.
Man daal sëñ Aatu jaaxal
Li ñuy waxtaanee fee la yem. Bul di kar sama jabar ci mbedd mi, loo gis rek wax ko ko, naan ko man damaa soxla kayitu kër.
na. Waaye kayitu lan kër?
Ah,
Kan kayitu kër?
xam naa leer na ma loolu nga ko wax, ndax da ngaa mën a fen.
Waaye yow dama am jot.
Yow sa caat mi gën a ndaw ci kër gi sax day fen.
Wii baal waxi fene nag sëñ Aatu, baal waxi fene, ci koor lañ ne.
Waaye nag baax na, baax na, li nga wax dinaa ko def.
Nañ dem.
Waaw, li nga wax dinaa ko def.
Dama bëggoon léegi léegi buñ ko mënoon nii sax ñu jéem faa egg, ndax ci koor lañ ne, jot amul.
Baax na, dégg naa la, dégg naa la, li nga wax dinaa ko def, dégg naa la.
Eh ah, amul luñ ciy waaj de. Man na fi mu nekk ni boo paree woon léegi léegi ñu jéem faa dem.
Waaye nanga ba ay nettali, bàyyil ay nettali.
Waaye baal loolu, baal loolu, nañ jéem a yegg.
Kuy saafuus, kuy saafuus doo ca mayew lak.
Saa yi kii di saa yi
Kuy ay xoju mango doo ca mayeb doom.
saa yi
Kuy raam di la bokk soo amee oto du la bàyyi. Youssou Ndour a mën a way.
ba mu woyee lu mu wax.
Nee na su ma amoon avion tey ma may la ko dina dawala soo bëgg ñu dem fa lii su la doyul ma faa xeer ñuus la ba nga day ndax dangaa réew, ndax dangaa réew. Jotaay yu neex na ah.
War naa ko ci Yàlla, sa dëkkandoo bii.
Yéen jàmm. Namu naa namu naa leen de.
Kii ku yemadi la.
Yéen jàmm.
Ay
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
day jaay, da ngay jaay yemadi rek.
Kenn xamul lii lan la de. Man daal benn nag li ma leen njëkk a wax mooy baal sama yére yi nga xam bu ko sama soxna si weeree ba mu baax, weer ko ci léng yi nga ñàpp soxoon di ko sol di ko liggéey jee.
Ah, Dama kaa
Vraiment,
Man
jaawale, bu ma saaga dama kaa jaawale.
vraiment,
Yaa ngi dégg?
daal locataire yi léegi xam nga lu tax ñu ëppal rek.
man kay naka jekk.
Kilifa gu toll ni man dee nga am sama yére bi war nga ko sol naan da nga koo jaay joon ay masque xam nga bay doog a ñëw.
Wuy ma, wuy ma, sa yoon new ci sama jaay masque, sama jaay guro.
Dara méttiwu ma nuyu woon way Youssou Ndour. Youssou Ndour dafa xew fi mu nekk, Sidi Diop a xew.
Yow kii du bandi de, kii day jaay am dégg.
Xale banle yow boobu moo xew. Ah
Dina xam ne maa ko gën a dégg. Ba mu tollee fee na kuy saaf mu laa ni ko saay.
ci koor lañ ne.
Kii déggu day dégg dégg lu rek.
Yow yi xamul dara, yow da ngaa dégg lee tax nga neex ma.
Ci koor lañ ne. Koor booy way da ngay way wayu arab wala wayu ustaas wala leneen.
Yére jàmbur yi ngay sol ba ko. Waaw,
Kii góor wat bang la.
Ay kilifa ngi boo ma ko waxatee ma ñu soog waaye yow kii boo ma ko waxatee ma ñu soxoon de.
dina ci am solo, dina ci am solo, dina ci am solo.
Waaye sama per yi sax ñu dagg gën a xamadi. Waaye
Ko loolu nga ko ni faraj léegi, wallaay dina ci am solo.
gën a xamadi ñu soxoon.
Man ngaa jàll, jàll nga def.
Sëñ Bay, sëñ Bay, lebal nga njaboot duuli junni de.
Nañ fa yegg. Daa am fuñ jëm, waxuñu sooy wax.
Ah,
Si nañ ko bari sax moom buntu kër la fii
Mérito nga ko, doxal suñu jëm.
aca ko ca.
Yow demal nga ne jat ni dimbal ne
Yow góor wat ba daal sa taat yu mel luñ passé. Kaay kaay xaj.
xam nga am naa lu may seet.
Waaye mer fette.
Man day wax ne waaye daa.